Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé, commentaire. Moo ngi noonu, ñu ñëw si vidéo bu ama ama amam solo, ay révélation, analyse yu pertinent yi nga xam ne nag patriotes yi ñu ngi koy amal jamono bi. Xam ngeen ne niki démb kii di Mansour Faye jot nañ ay information yoo xam ne nag nee nañ dafa bëggoon a génn réewum Sénégal, waaye nag mbir mu ni mel mujjul antu ndax daal dañ ko arrêté. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Loolu nag day den si ñëw def si ay leeral yu ama ama am solo. Bu ngeen teewloo vidéo bi ngeen ko dégg. Leneen li nga xam ne tamit dinañ si ñëw bokk na si tamit ay kàddu yu fii Badara Gadiaga yëkkati woon. Loolu tamit dinañ si ñëw ak yeneen leeral si mbirum pourquoi premier ministre Ousmane Sonko génnut réew mi dem bitim réew. Loolu dina si ñëw ak ay analyse yu ama am solo, waaye ay jàngat ànd si ak patriote yi. Ñu teewlu vidéo bi.
Beneen bi ci topp ma di ko wax nag mooy mag Mansour Faye mii nga xam ne day wër di fo rek. Gis ngeen ma wax leen ko fii, moo gën a xam li xew. Mansour Faye moom xam na li koy xaar bu baax. Gis ngeen fan yii rek day génn def ay sorties. Xam nga lan la ci jublu? Mooy su ëllëgee mu ne waaw, parce que du yàgg dara moom mii yoon juste dal ci kaw. Moo la ko gën a xam parce que xam na loo yi ñu koy tudd yëpp, xam na ko te mu ngi am information yëpp. Day dof dof lu nii rek ci kaw sénégalais yi. Léegi nag su boobaa mu ne waaw, parce que man xamoon naa ne sama sortie yu tàng yi fan yi ak ni mu leen attaqué temps yëpp, xamoon naa ne dinañ ma jéem a créer jàpp ma, waaw, pour mën a nekk victime. Yaakaar na yéen man da li billaay yéen man daf may jaaxal bu ngeen jàppee ne yéen a gën a muus sénégalais yi. Comment expliquer nga ne da ngay dem umra, dama benn umra daw nga bëggoon a def? Yéen du ngeen rus sax. Daw nga la bëggoon def, daw moom la bëggoon def. Waaye yéen weeru koor yi instant yi amul 10 jours nga ne da ngay dem umra. Waaye yow xanaa weeru koor yi léegi li ci des daanaka matul sax 20 jours, boo ne da ngay dem umra, wax dëgg Yàlla xanaa bu fekkoon da ngaa dem da nga doon dem umra 10 jours avant koor sax mën nañ comprendre ñu ne da ngaa bëgg a dem Paris tëdd fa 10 jours noppalu door a jàll. Waaye xaar ba koor gi am 10 jours nga door a jënd billet ne da ngay dem umra, France ngay jaar ab. Waaye yéen Makka ak France luñ jote? Dama leen di laaj. Daw la bëggoon a def. Léegi nag bëggutoon a sax dem umra, day sóob lii lu mu bind la. Léegi bi mu demee aéroport ne France la jëm, ñu ne ko mënoo dem, mu ne xaaral loolu su ma demee rek toog ne damaa bëggoon dem France. Léegi dama naan damaa bëggoon a dem Makka, su ma bind ne damaa bëggoon a dem umra jaaree France door a dem, su ko defee ma mën a laal sant, ma mën a gagné, ma mën a toucher sentiment wu sénégalais yi ak jullit yi, ñu ne ah wax dëgg Yàlla Ousmane Sonko de gouvernement bi aaye nañ nit ku bëggoon a dem Makka. C'est ça. Maanaam man ñii billahi wallahi man ñii des fois damay jàpp man damay tiit, damay tëdd ba mu yàgg du ma mën nelaw, wala ma toog ba mu yàgg ma tiit. Ma ne ñii ñu ñàkk xel, ñii ñoo ñu jiite woon, ñii lañ joxoon suñu ay mille milliards ñu téye ko. Ñii nga xam ne xel mu rafet sax, xel mu sell sax amuñ ko. Toog pensé benn xalaat bu nga xam ne bu kii lay doon, bu extraordinaire lay doon sax mënuñ ko. Man damay tiit su boobaa. Yow mën ngaa nax sénégalais yi, yow dem France yow parce que xam doful, parce que xam na ne bu waxee ne Màkka la bëggoon dem te demul, te nit ñi gis nañ biir direction bi mu jëndoon, donc aéroport danañ gis kii direction bi nga xam ne fa la bëggoon dem, mu ne waaw dama ci yokku ne damaa bëggoon dem France jàll Màkka. C'est pas possible, c'est catastrophique li am. Bu fi kenn génn réew mi parce que ñu fi ñiñ fi aye woon bu njëkk te bàyyi leen ñu dem, bañ leen bàyyee ñu dem ba léegi kenn gis dikkaatu ci te kenn du ci dikkaat, man maa la ko wax. Te ñu war a nekk fii nag di ci sonnaat, di ci financé waat suñu xaalis, di yàq, di ci tayle suñu relation di ci tayle suñu relation diplomatique. Dama ne jaru ko nag wax dëgg Yàlla. Yii saa kii ci kaso bi la ko waroon a fekk, yii saa bu ko fekkoon ci kaso bi wax dëgg Yàlla dina tal leneen lu naan ay damay dem France ak dama doon dem umra ñu ne ma nangam ak nangam. Farba Ngom talu dem umra, Farba Ngom talu dem umra, Tahirou Sarr talu ko, dégg Lat Diop talu ko, Samuel Sarr talu ko, Khadim Ba talu ko. Ñooñ tal nañ leneen lu dul demi umra.
Moom mii yiisaa bu ko fekkoon ci kaso bi dana fekk mu tal leneen, parce que lii yëpp gaa yee leen ko may rek, yéexaay bee waral lii yëpp.
Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Waa xam nga fii bi nguur gi door a prêter serment, dama leen a waxal ne leen tubaab yi ñooy jóge bitim réew ñëw Sénégal ngir bëgg a liggéey ak Sénégal, partenariat gagnant gagnant nag lay doon. Loolu yaakaar naa bu ngeen rappelé sama vocal yu njëkk ya ca ba Diomaye prêter serment ba pare, di ngeen di gën ngeen ko jël. Waaw, léegi nag damaa dégg Badara Gadiaga mi nga xam ne moom déformé ay wax ak dëpp ay wax ak di caaxaan moo ko neex, mu ni président boo xam ne premier ministre boo xam ne Mali, Burkina, Niger foofu lay dem. Waaye yow boo mënee am tubaab yi jóge bitim réew ñëw di la fekk ci Sénégal, yow loo wuti bitim réew di yàq sa kérosène? Yow kay kérosène bi ngay def ci avion bi ngir dem bitim réew, dem France wala dem Allemagne wala dem Amérique wala dem Russie, yow ñoom bu mënee déplacé wu ñëw, yow loo wuti? Man nit ku ñuul xawma lu ko tax a complexe rek. Ñoom jàpp na ne tubaab daal fu mu war a ne yaa war a buub say kaaka ak say dëbës dem fekki ko fa lijjanti sa bopp ñëwaat. Mais pourquoi tubaab wut a mën a buubi kaaka ma ci dëbësam ñëw Sénégal lijjanti boppam demaat? Non, vraiment man nit ku ñuul am nañu complexe. Bàyyi leen di aspirer loo xam ne du ngeen ko mos a doon, te fu leen fekk yéen a ngi fiy nab nabi. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Mor, affaire bi sax da dul loolu. Xam nga réew ak réew ci diplomatie la ñuy liggéey. Diplomatie damay diplomate ñooy liggéey loolu. Ñoom ñooy def di yombalal diggante réew ak réew. Am na loo xam ne diplomate yi ñoo koy liggéey. Après bu dee voyage day am, président bi dem, bu jarul sax jarul dem. Mais loolu Ousmane Sonko mën naa toog ci réew mi, mais am na ñoo xam ne loolu seen liggéey la, luy yombalal diggante réew ak réew ñu liggéey. Loolu dafa am ñoo xam ne seen métier la, ñoo koy dox. Yaa ngi dégg, premier ministre am na yeneen tâche yuñ ko jagleel. Léegi nag bu jaree premier ministre déplacé wu, mu dem déplacé wu signé. Bu jaree ministre bi déplacé wu, mais am na loo xam ne dañ koy dox ci suuf réew ak réew. Te nag diplomate Sénégal yàgg dañoo liggéey. Ñoom Diomaye fii lañ leen fekk, seen liggéey la, xarañ nañ ci. Waaw, am na loo xam ne bu jaree président bi dem voyage, boo gis Diomaye dem ko rek, fekk ne am na am ñoo xam ne liggéey nañ ko ci suuf ba nga xam ne Diomaye il faut que mu dem rek signé. Loolu la gars yi xamul. Lan mooy premier ministre lu tax muy dem? Bu ko jarul, jarul muy dem. C'est que ministre ñoom Macky Sall liñ fi nekkee woon yàq xaalis la rek ak ay, xam nga, di voyage yu dul jeex, te xam nga di am ay ñu demee foofu am ay per diem chaque jour bu ñu fa passé am ay yooyu la rek, te loolu yàq xaalis réew mi la. Mais diplomate yi ñu ngi def seen liggéey. Waaw, lan moo tax consulat yi nekk ci réew, réew bu nekk am consulat, am ambassade? Loolu yëpp ci facilité réew ak réew la. Du caaginu Trump gisewut ak Diomaye rek Amérique ak Sénégal jëflante wuñu. Kon kay lu fi consulat Amérique di def, lu fi ambassade Amérique di def, lu ambassade Sénégal di def bitim réew? Non, gars yi dañuy wax rek quoi.
Modou, xam nga nag yéen fii ne da ngeen bëgg lu ngeen ñu waxalati, mais wax dëgg si Yàlla, ñun dee avant ñuy ñëw ci réew mi lañ ne ñëw suñuy problème duñ ko lijjantee Europe. Ñun suñuy problème dañ ko bëgg a lijjanti suñu bopp, suñu biir, suñu réew. Dañu bëgg a indépendant ci suñu bopp ci lépp. Waa naka la ñuy proposer loolu ba sénégalais yu bari woo leen ci tey Ousmane Sonko di jël suñu avion naan day dem Europe, naan day lijjanti ji? Est-ce que kon loolu cohérent la? Est-ce que kon la mu waxoon ñun, la mu ñu waxoon dinañ ko gën a topp? Mais fi mu ne dañuy gën a am confiance que ne ah moom promesse bi mu amoon ci ñun que ne nag lii defar dëkk bi mu ngi ci dëkk bi, mu ngi ci. Ngeen dem fan Ablaye ba jàmm waay, ngeen dem fan lu muy wuti bitim réew, te li mu war a defaree réew moom gëm na ne mu ngi ci biir réew mi, mais na ko fi gérer. Beneen bi ci des muy bor lu muy mën di doon, xeetu mbonte yee xeetu baax te yi lépp ci réew mi ñun ñoo ko doon. Waaw, ñoo doon loolu. On gère avec wuyul avec, ah, on gère avec, amul benn problème loolu.